Nga waar wala lan? Bismillahi rahmaani rahim. Petit, lan moo la jot? Gis nga, tànk moom bu toogu dëgg lu bon. Yow lan nga gis nii? Kii mel na ku jommi. Petit, doo wax ak man. La ilaha illallah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Petit, wuyu ma, lan moo la jot? La ilaha. Waaye comme que nangoo wax ak man, heure boo paree sa comédie bi ngay def, nga ñëw tuural ma mbalit mi man, ndax 3 fan a ngi nii mu am ko fi. Wax naa la tamit.
Yaay.
Bismillahi rahmaani rahim. Yow xam nga ma daaneel.
Yaay, baal ma àq.
Petit, lu xew?
Yaay, dama juumoon.
Waa lan la, lu xew, ba jàmm?
Def yëpp dama juum, dama xamul rek.
Waa lan la? Waa jógal, jógal, jógal.
Yaay, sañatuma la bàyyi, bëggatuma la ñàkk. Yaay, baal ma àq. Yaay, li ma doon def yëpp dama juum, dama yoroon xelu xale rek.
Waa jógal, jógal, baal naa la. Gis nga nag, ñaq na doom ji waaye bañu ko. Petit, man lu baax rek laa la bëgg. Petit, man aw ma loolu benn doom. Cundum, yow kese laa gis. Petit, defoo ma dara.
Yaay, ba.
Jógal jaay naa, jógal.
Yaay, wax ko baal na ma àq ba pare.
Baal naa la, baal naa la, jógal, baal naa la. Jógal.
Yaay, dama juum, dama juumoon, dama juumoon, yaay.
Waaw, la jot, lan la? Waaw, baal naa la, baal naa la. Baal naa la, man aw ma ko dul yow. Aw ma lu dul benn doom. Waaw, jógal, jógal, baal naa la.
Ay taxawee si naaj bu tàng bii di fëgg nga bàyyi ma fii nii, lu xew? Booy, nañ dem ma dallu, dama am problème gaale te démb nelawuma dara, nañ dem ma dallu.
Boy, attends. Boy, naka mu?
Ça va. Xanaa déggoo ma? Booy, dama am plaignant, nañ dem ma dallu. Booy, looy mel ni ku jinne mbéj ndaayam nii, lu xew? Il faut góor jigéen ñi kañ la dal?
Boy, naka mu, lan mooy sa problème?
Ñaata yoon laa lay wax sama problème? Nañ dem ma dallu, dama am problème gaale.
Lan la?
Sama mère.
Lan la ak sa mère?
Ma yenuloo ay saaku ceeb, booy, gis nga ni ma toll. Booy, teggi ma sa loxo, lan la nii booy? Yow xanaa jëna daa mbéj. Lan moo xew?
Boy. Boy, yow seetlu loo ni yow, man ak yow war nañ changer, boy fils.
Changer pour lan?
Boy, dama xool ba xool xam ne man ak yow lu ñu nekkee du dëgg du yoon, boy fils.
Booy, comprendre ma dara ci li ngay wax. Nañ dem ma dallu, loolu laa am pour wax la.
Boy, mënoo comprendre.
Lu may comprendre? Wax ma bopp.
Sa mère lan la la yóbbuloo saaku ceeb? Boy, su ma doon yow, à l'instant même nga koy yóbbu. Non boy, caaxaanu ma de.
Damay bëgg jommi wala man boy, lu xew fii? Xanaa damay gént. Boy, kii sama copain la.
Boy, gis nga mbalit mi, man maa ngay tuuri. Te su ma sañoon nga jël sa saaku ceeb yaay bi nga yóbbul ko. Non, bu la neexee mën nga saboote, ah, amul benn problème.
Boy, Boy, yow yaay tuuri mbalit.
man safuma.
Boy, yow yaay tuuri mbalit yow.
Man maa ko, te chaque jour man maa koy tuuri.
Non boy, man, non, xàmmeetuma sama copain, ah.
Waaw, wuy ma, assez parlé, kaay ñu dem, ñu ànd, mën nga ànd ak man ma yóbbu ko.
Ànd ak yow? Non, mënu ma ko, damay dem dallu.
Boy, bàyyi si.
Dina ànd ak yow si koñ yi ngay tuuri mbalit, boy. Non, xalaatuma loolu, boy.
Waaye léegi bu ñu demee doo àgg, man bàyyi, man maa koy tuur. Kaay ñu dem.
Non, boy.
Boy, kaay ñu dem.
Petit mbalit.
Yow da nga ñàkk fayda quoi. Boy, génnal bi fii.
Boy, sa xale bu la gisee fii rek.
Waaye man sama waaye lu sama yoon si xale bi. Ay, génnal waaye. Boy, fàtte naa la tegal Aïda boy bii si guddi. Boy, bii si guddi bi ñu jógee soirée, Aïda dama ko indi sama gaale. Boy, Booy bi xaw ma lan laa ko def ba pare, mun naa ni sax dama ko violé.
Waaw, loolu neex la, ay dafa jaayee la fanaan dem booy, kon kay tey yaa ngi ci forme nga yeewu di këpi ay mbalit.
Booy, est-ce que nit nga yow? Xam nga li ma lay wax instant bii nii.
Si booy, lan la?
Booy Aïda si boppam, booy Aïda dama ko tëddee nga naan ma lii, te loolu noonu dama def yëfu.
Ah, da ngay tëddee Aïda, loolu dégg lu ma la wax, loolu nice la booy. Et après?
Booy bi dama ko forcé de, déggoo ma bu baax.
May jàmm nga naan bu ko forcé, tapet nga rek booy, jël sa mbalit bi ñu dem. Booy, lan la? Dem nga dund ndey.
Booy, wuy ma.
Fii dama sonal.
Wuy ma, xam na ne ñuy def bu ngoonee nañu ànd ma dem jégalu booy bi, li ma ko def ñaaw na.
Jégalu kan? Man maay ànd ak yow ngay jégalu ay jigéen. Bi góor jigéen yooyu man dinaa ko def. Booy, du ma sa morom de. Jël ndey sa mbalit bi ñu dem. Yow jàmbaar nga rek. Jëlal ñu dem waaw. Eh. Xamee tuma la de. Barki Yàlla xamee tuma la. Ànduma sax yow, taxawal nday foofu.
Booy, atul mbëkk paa.
Moom moo jaar sama yoon nga may xëcc. Il faut góor jigéen ñi kenn la daal.
Mais kii mag la.
Et après moog lan mooy mag?
Góor gi ñoo ngi jégalu de, dafa xamul.
Dina am njéggal ci sa baay.
Dafa xamul rek.
Bëgguma sa njégal.
Dafa xamul, moom xamul, man xam naa.
Waaye xale bu xamul da nga ko waroon a bàyyi mag mu xam Mu yar ka teg ko ci yoon.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaye yow doom xale bu yaru.
Dëgg la.
Yàlla la Yàlla jàppale.
Jërëjëf.
Yàlla la Yàlla jàppale, kontaan naa bu baax.
Ablaye, Ablaye, waaw Ablaye fu mu ne? Ablaye.
Waaw, sama nijaay.
Buntu kër gi dama ko tere ba sonn quoi.
Waaw nijaay, loo?
Yow Ablaye, tere ma la buntu kër gi ngay toog.
Waaw, dama fiy toog noonu rek di wéttaliku.
Jënd ma ñett ñeent ci boutique bi.
Ñett nen, nijaay nag yaa gën a xam ne nen amul, ginaar yi ñoo planique dëkk bi, pour nga am nen rek problème la.
Ça va, est-ce que?
Non, ça va kay, ginaar yi xaw planique rek, damay wër nen ba sonn du ma am.
Ablaye, dama nga jënd ma ñetti nen waa yow.
Waaw, xanaa da nga koy saraxe.
Yow da ngay dellu Mbarabant.
Non, du ma dem, fii laa toog.
Xaaral léegi ma woo chauffeur mu yóbbu la Mbarabant yow.
Xanaa da nga koy mayonnaise boon ñun ñëpp.
Laajuma la Ablaye, dama jëndali ma li ma la sant.
Waaw nijaay, xanaa tey yaa moome bon.
Ablaye, Ablaye, yow kañ nga ma yab Ablaye?
Maa ngi jégalu, mais tey moom yaa aaye moom.
Mais yow Ablaye, mais ça va?
Tey moom yaa aaye moom. Toog toog.
Eh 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 eh, jënd ma moutarde. Moutarde 10 dërëm.
Ak lan?
Ablaye, demal si li ma la yónni.
Maa ngi dem. Tey sama nijaay, tey moom nar na moom. Tey moom mayonnaise bi nar na neex.
Eh Ablaye.
Vinaigre 10 dërëm. Man kii dafa dof, xaw ma lu ko dal.
Kanamam bii di mel na xottu paan, man daal nga xam naa. Dem dem dem. Namu naa waa Mbare ban, waa Mbare Dakar kooba, waa Taal Baxle, yàqu ñey, yaa sañ, yooxu leen, dangay kaw, dangay suuf. Xale bu jigéen bi, yaa ngi si jàmm, yaa ngi am jàmm, siyaar naa la de, da ngay waay taala. Naay, salaamaaleykum, maam Saliou.
Waaw, kii du laay.
Yaa ngi am jàmm bu wér. Mais namu naa la. Taw fee. Siyaar bu wér waay. Waaw, maam Saliou, damaa bëggoon nga jox ma foofu ñetti nen.
Waaw.
Pomme de terre 100 francs, vinaigre, poobar doom, ak fël-fël.
Laay, man dama sa morom de. Yow fan nga gisee ay fël-fël ñu koy jaay si dëkk bi ba léegi?
Kooku laaj ko mag ñu njëkk ñi, fël-fël dafa baax, yu njëkk yaa ngi noonu, ancien yi.
Marchandise yu yàgg yooyu moom jaayatuma ko léegi.
Waaw, mais waaw, mais am jaay ma, damay dem.
Mais waxuma loolu sax, yow marché, yow kay bi ni nga si yor si ay bor dafa bëri, macha Allah.
Lebu ma, damay jënd, sama nijaay ma yónni.
Ah, da ngay jënd tey. Waaw, jërëjëf.
Damay jënd, sama nijaay ma yónni. Ku lekk ngeen wax ko.
Mooy joxal ma ko.
Jàpp koñ bi yëpp siiwal ma, ku fi jóg nga ne ko kaye bi laay li mu fi yore, li mu fi. Noonu lañu tiitee rek. Xamul bawol bawol la, lu kenn xamul la, lu mën a ut. Kanamam gii di mel ne R21 bu def sob. Ñii jom amuñu ko rek.
Aywa, bisimilah.
Loolu yàq sama der. Waaw, maa ngi dugg.
Waaw, Mame Laye. Waaw, waxuma loolu, yow ñaari fan yi dama la gisul.
Maa ngi fi.
Man da nga ànd ak sa gars yi sax dugg si biir gaal yi.
Non, restez chez vous bi moo ma téye rek. Dama toogoon suñu kër.
Waaw, loolu de baax na moom.
Comme que fi ngay nekk di yàq sama der moom.
Non.
Moodu Moodu baa ma xool ci jigéen.
Wallaay, yow da nga fi am bor rek moo tax ma ngay wax.
Ragaluma loolu, mais nga bàyyi sama der bi nga yàq.
Ah, yow sama gaayan nga nag, xam nga rek. Yow boo fi ñëwul damay mer quoi.
Moolu leen.
Sama nijaay moom mënu ma jëlee dëkk ba ba pare rek indi ma rek bàyyi ma nii rek may yeewu rek di toog nii si naaj bu tàng beeg si taat territoire yi. Sonn naa torop. Waaye moo fekkee nii la ma nar jàppee moom, ma dellu mbare bant wala mbare Dakar kooba wala taal baxle wala yaxi ñay yaasañ yooxu leen begaay kaw begaay suuf, tëdd biti ndogal tëdd biti sanc ndogal tëjeen ñammaar ar wàccam ndaqaar pël. Vraiment vraiment sonn naa. Fii moom metti na, mais xëy rek bàyyi sa jarbaat rek si taatu territoire yi.
Ci santé. Ablaye moo amul njëriñ ci kër gi. Ablaye moo fi amul njëriñ. Man xamul ban njëriñ la ma amal. Mais lii yàqu na. Mais lii dafa yomb, lii dafa yomb, lii dafa yomb, lii dafa yomb. Amina nekk ci biir kër gi, man ak moom mënuñu nekkandoo ci biir kër gi. Amina nekk ci kër gi, kenn mënu ko sax dara. Amina. Mais yow Amina, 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 eh eh Amina, mais yow kii xanaa dafa dof yow. Yow eh doo jóg defal lu ma lekk yow Amina, xanaa loolu mënut a nekk yow.
Maa ngi defaral nga lekk. Da nga wax naa ko bul ma yuux, su dee man la rek doo.
Mais yow Amina, yow réew nga ah. Ma lay wax nga naa ma tey wax ndànk. Dama bëgg nga jóg dem ca waañ defal ma lu ma lekk, sama loxo yëpp lakk naa ko.
Ousseynou, defaraluma la nga lekk te nga def nànk laa la wax. Bu dee man rek sa baax gi ne du ci dugg. Parce que boo bëggee ku la defaral nga dërëx, dama nga woo bi sa soi-disant mécanicien yooyu. Wala eh nga dem tànganaa de.
Yow vrai baadoola nga.
Bu ma sonal.
Ok, tey la loolu mën a am.
Bare nga may saf poulailler.
Tey laa mën a xeeñ poulailler ci yow. Sa tiset ak sa série ba nga ko fi indi.
Même sama jaamu doxaankat bi nga doon, dangaa mën a fen.
Metti na quoi. Képp ku ko wax sa maamay sëy. Voilà nag utaas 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 jolos maaya utaas. Voilà nag utaas a ngi ne borom xam-xam yi ñoo wuutu yonent yi. Xoolal ma nag utaas. Ndeysaan utaas yaa ngi rafetal koñ bi. Tey ji abi wuraay rata rek nga ma jox. Dëkk ba laa ko jàngee. Xaala wax na al Buxaari rawaawul muslimi abi wuraay rata moo ko solo. Waaye utaas dama xamul nag lu mu tekki, looloo ma jaaxal nag. Waaw, maa ngi ci jàmm utaas. Maa ngi ci jàmm bu wér a wér a wér. Taw feex yaa ngi am jàmm.
Laay yow woo nga ma de, mbaa jàmm la?
Utaas borom xam-xam yi ñooy wuutu yonent yi, te yéenay tudd liir yi, yéenay jullee néew yi, yéenay takk sëy yi ah. Waaye nag tey moom kër gi yëngu na torop. Waaw, dégg naa daal coow leeg sama nijaay ak sama umpaañ. Xaw ma nag lu leen mënti boolee daal. Waaw, dégg naa si ay mécanicien ak électricien.
Moom mbaa jàmm laati.
Ah mais xam naa ne oto mbaa paan rek, xam naa sama umpaañ war na dem fenn rek, am naa sama nijaay yóbbu ko rek, man daal loolu laa gën a jàpp.
Ah loolu de warul.
Mais daal bu doon sama sago nga dugg fa rek war si àq.
Bàyyi ma àgg ci
Waaw, àgg fa dugg fa, man daam fekkaat fii.
Jërëjëf.
Daam fekkaat fii. Daam fekkaat fii. Jërëjëf. Waaw Oustaz.
Waaw laay.
Waaw, man de li ma jaaxal mooy.
Bismillah.
Waaw, tey moom sama nijaay léegi la ma yónni ci bitig bi. Yónni na ma ñetti nen. Vinaigre, poobar doom, fël-fël, jumbo.
Laay. Maa ngi jégalu. Da nga wax léegi wax ju rafet. Bu diina nangu, sharia nangu ko. Kon bu ko yàq.
Mais
ndax def ko lu rafet, def nga jikkoy jullit.
Dama jàpp ni rek tey kay sama nijaay moome. Tey moom moo aaye.
Fàttali nag Laay, man sama ta naja ku noppi mucc laay. Maa ngi la koy dénk bu baax a baax. Dégg def nga lu rafet ba pare bu ko yàq. La mu yónnee ak la mu ndugg ak yëpp intéressé wu la.
Dafa ma daawul woon yónni yooyu rek, tey jii mu yónni ma yooyu rek.
Waaw jërëjëf yow laay, da nga doy waar lool macha allah.
maa ngi jégalu.
Jërëjëf laay.
Yow demal, yal na Yàlla guddal fan.
Maa ngi àgg si biir.
Maa ngi fi toog si buntu kër gi. Mais fexeel mu rafet rek imam. Imam ak garab bu bom bu rëy bi muy mel ne supame. Kii xanaa yëgul tàngoor bi moom. Muy mel ne ñooñu loobe di yat. Kii ku dem artisanal daa ko fa fekk. Village artisanal ngay dem laa la wax. Fa nga koy fekk ak yërëm yu bare yi.
Moom kii di mel na dallu càmmoñ.
Daa xam yow man maay kan. Yow damay jóg ci yow. Maaleykum salaam.
Dangaa fen ba yàqu yow.
Waaw. Bisimilah, kookan la?
Waaw, man la.
Ah, oustaz.
Na nga def?
Thiam, Thiam, Thiam.
Alhamdulilah.
Thiam, Thiam.
Diop, na ngeen def?
Macha Allah, Thiam.
Jàmm rek.
Arikala.
Alhamdulilah.
Oustaz, bisimilah.
Waaw, na ngeen def ak Ana waa kër gi?
Jàmm rek, Thiam. Alhamdulilah.
Ana soxna Ami?
Mi ngi nii toog.
Mbaa mi ngi si jàmm?
Waaw, mi ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah.
Bisimilah, oustaz.
Arikala.
Yaa ngi si jàmm baax?
Waaw, sant nañu Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dañ naa la gis.
Waaw, dëgg la kay.
Ah, fan yëpp maa lay laajte si jàkk ji rek, waaye gisuma la, moo tax ma ni woon su ma jógee sax naa fi jaar, waaye sa jarbaat moom moo ma woo léegi ci buntu kër gi.
Ah, Ablaye. Ablaye de moom saay-saay la.
Gone gu doy waar gi rek.
Saay-saay dëgg la.
Ndeysaan, waa.
Ablaye rek.
Doy na waar de, waaye tey def na jikkoy jullit dëgg. Diop. Daanaka li ma fekk ci biir kër gi, li ma dégg soxna Ami mii di ko wax. Wax na ma lépp ci biti balaa may dugg. Yow tamit soxna Ami, da nga juum, ndaxte gis nga Yàlla bëggul li nga def. Jigéen dañ ni baatam war te gën a kawe mukk baatu góor, rawatina nag borom këram. Lii ma la fekk nga koy def te maa ngi ñaan bul ko defati mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de am na lu mu wax, ndax ma ngi wax ci benn xadis ni law kunta amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'atu an tasjuda li zawjiha. Nee na bu doon day santaane jigéen di mar dëtt yi nekk ci yaramu jëkkëram, marka bu mu set wecc, yaakaar ni am na ngërëmam, déedéet, amul ngërëmam, taxul mu am tamit cofeelu borom këram. Kon maa ngi lay ñaan nag lii bu ko defati mukk. Maa ngi la koy dénk bu baax, ndax yow ku baax nga wax dëgg Yàlla. Ah, waaye yow tamit sëñ bi Diop, yow da nga def erreur, ndax bu fekkoon tey si tey nii yar bu ñuy dóoree la, yar bi sa kaw lay daal. Waaw, kii dañ la ko jox pour nga yar ka, dañ la ko jox pour nga yërëm ko, dañ la ko jox pour nga jubbanti ka. Ndax loo gàtt gàtt aliwa war nga dégg ñu ni jigéen dañ ko roccee si faaru càmmooñ, góor bindee ka ka moom. Kon ban la koy jox pour nga jubbanti ka la, waaye waroo woon ñëw mukk di def lu nga xamante ne si ëllëg dañ la ciy xeeb, muy baatu fen. Fen li Yàlla bind moo ci gën a bon, ndax inna Allaha la yuhibbul mukazzibin la Yàlla wax. Kon maa ngi la koy ñaan nag bu ci dellu mukk, incha allahu rabbi. Jëlal loolu nag nga def ko muy sa gànnaay. Kon bu ko defee soxna Ami, yow tamit nga jóg rek nga jégalu sa borom kër. Lu mu metti metti nga jaayante ak sa xol, ndax inna Allaha maa saabiriina la Yàlla wax, maa ngi ànd ak waaye muñkat yi.
Chérie, man daa man jàppal ma la dara, parce que man yow laa bëgg. Jàppal ma la dara, ci yow laa bëgg. Ah, Oustaz.
Diop, Diop.
Ah, sant naa la, gërëm naa la.
Jërëjëf Diop.
Li nga def nii rek la jullit mën a moromu jullitam.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla bindal tiyaaba.
Amiin yaa rabbal.
Yal na la Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Kontaan naa trop ci yow.
Amiin yaa rabbal.
Yal na la Yàlla may fan bu gudd.
Jërëjëf.
Ci daraja Yonent.
Ñu ñëpp ñu bokk ko. Ndax lii rek la Yàlla bëgg.
Dëgg la.
Lii rek la Yàlla bëgg. Na ñuy ñaw diggante yi rek.
Dëgg la, dëgg la.
Incha allahu rabbi.
Wallaay dëgg.
Kon bu ko defee rek maa ngi ñëw àgg ci kër ga.
Ah, déedéet oustaz.
Ah, dama bëgg dem daara ja kat.
Ah, xaaral añ ba pare oustaz.
Jërëjëf.
Xaaral yéen doog ñun añandoog ñun.
Jërëjëf Diop, na si jàmm bare, macha allah soxna si.
Ah.
Jërëjëf.
Oustaz, xaaral ma ñëw gunge la waaye.
Kontaan naa bu baax nag.
Waaw.
Jërëjëf.
Mënoon nga yéen doog ñun.
Baax na, jërëjëf, na si jàmm bare, macha allah.
Dëgg la,
lii rek la jullit mënal moroomam.
Dëgg la.
Incha allah yiw bi Yàlla nañ ko bokk.
Allahumma amin.
Bu la neexoon su ma leen ñaanee da ngeen koy bañ a def.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Yàlla na Yàlla fay.
Dëgg la, dëgg la.
Incha allah.
Incha allah mënoon nga yéen doog ñun de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye dinaa jaar daara ja.
Incha allah.
Incha allah dinaa fa jaar xool si xale yi.
Incha allah, toogal.
Jërëjëf, xaaral ma gunge la rek.
Toogal, toogal, toogal. Toogal rek nga waxtaan ak soxna si.
Waaw, jërëjëf oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf.
Na la Yàlla bindal.
Soxna Ami. Waaw, maa ngi àgg daara ja. Gëj naa la gis loolu nag. Incha allah rabbi maa ngi àgg.
Waaw, jërëjëf oustaz.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla bindal tiyaaba.
Incha allah.
Waa chérie, doo ma xool. Xam nga man lii laa namoon quoi, sourire bu rafet bi ak kanam bu yànj gi.
Nga jël sa kanam gi rek fas ko quoi. Xool ni ma lakkee. Ah, dama lakk kay ba pare nga may reetaan nag.
Réew ma jàpp yow togg naa kese nga lakk sa loxo bi.
Waaw, man xam nga ne man mënuma togg.
Waaye rus naa nag dama la bàyyi ngay togg.
Defal ma ko benn yoon.
Nu mu koy ëpp xale bi. Nga bañ pare ma dem fajal la ko ci néeg bi tamit.
Ah, mais booboo gën a neex parce que man dama la nam.
Maa la raw.
Man dama nam nii xam nga nga nekk sama wet nii.
Waaye nam naa la.
Waaye sama bébé.
Waaye yow est-ce que woo oustaz bi sax?
Man.
Wax ma rek.
Non, oustaz yow yaa ko woo. Mais du man maa woo oustaz.
Non, yow yaa woo oustaz.
Waaye boo ko woowul woon sax dama koy woo. Waaye ah, man xaw naa dee di guddi gi yàgg ci man. Man xam nga man lii laa namu ci yow, lii laa xam. Ah, démb ci guddi ba ma tiimee da nga yaakaar ne.
Ah, tey moom kër gee ngi toj. Ah, sama impaañ yaa def nii. Waaw, jigéen dafay son neex ree teg si jongoma. Ba moom sama nijaay yow rek la bëgg. Ku ne am nga sa tubaab yaay suñu droit teg si jongoma. Waaw, umpaañ xale bu jigéen bu jaaxal nu muy reewee, xale bu jigéen bu jaaxlee nu muy reewee ko xanaa day wala bu tàkk masam.
Man Ablaye daf ma jaaxal quoi.
Non mais nijaay lu neex dafa neex, jàmm dafa neex, fa ni aw ma jàmm. Mais sama umpaañ tàngal bi nga yore koo koy may.
Xanaa sa nijaay.
Mu koy màcc comme bébé. Nijaay yow te tàngal bi nga yore koo koy may.
Ablaye, man xam nga lu ma yor sa tàntaay borom.
Sama umpaañ daal is the càccambal.
Waaw, laay boobu moom mooy ban?
Booboo génn bees.
Ah.
Moo gën ñu koy may électricien yi, ferrailleur yi, tôlier yi, mécanicien yi.
Mais laay yow est-ce que ça va yow laay?
Ah, mais damay dégg waxu mécanicien.
Génn sax.